Waa mbokk yi, kii nag di dugg si, kii nag mooy le doyen. Le doyen bu ñu ko waxee rek sa xel dina dem ci Pa Thierno Ndiaye. Pa Thierno Ndiaye googu nit mënul wax làmb te boolewu ko ci. Ñu naan ko le numéro 10, man loolu laa koy wooyee. Muy libéré, mooy am, mooy joxe, di nangu, di séddale. Pa Thierno Ndiaye borom nuit de la lutte, moom tamit tàccu leen ko mbokk yi mu dugg si. Moom laay wooyee le pertinent l'analyseur Pa Thierno Ndiaye. Ay waay dugg si Pa Thierno Ndiaye te jox may leen ko loxo mbokk yi, may leen ko loxo.
Bismillah, dalal jàmm Pathier, tubarkalla.
Bismillah.
Ndax waaleykum salaam.
Asalaamualeykum. Ay yow dooma fay yow guy. Reug Reug nag ngeen def.
Tubarkalla.
Malal.
Pathier, bismillah. Ndiaye, ñu ngi lay
Maawa maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay ziar Papa Thier.
delloo ziar. Alors Pathier, ba léegi ñoo ngi ci biir Nuit de la lutte, ñu boole ñaari xale yu am jaar-jaar, am way, mën a bëre, am ginnaaw, ba pare nag fonk li seen métier muy bëre.
Malal jërëjëf. Ñii ñu indi tey boole leen, waaye bu ñu leen boolewul woon sax làmb boole na leen, waaye ndono moo for. Soo xoolee guy gi sa xel day dem ci Mor Fadam, dem ci ñoom Saaka Joor, dem ci ñoom Ngaylum, xam ni kii école de lutte bi mu génnee académie la, école bu mag a mag la. Nga xool kii di Reug Reug, Modou Kane mooy sama maam, moo indi falang ci réew mi.
Abdourahmane Ndiaye Falang
Moo bëreeg Abdourahmane Pout mbapat xëy dabu si ñëw ni Baye Yaxya Jóob, yal na leen yàlla yërëm ñoom ñëpp ca taas seen barke. Gis naa lu feeñ ca jandeer de, mbër da daan feeñal mbër. Mun ko lu feeñ ca jandeer, kooku kan la? Mun ko xale bu ñuy wax Falang, Abdourahmane Ndiaye Falang. Mbër du soxor digganteem ak moroomam. Moo tax xale yi bi ñëwee nuyoo seen biir wax nañ dëgg, sport du divisé, day boole. Njort nañ ni fair play la. Ëllëg Reug Reug mën na tuddee guy gi doom, ëllëg guy gi mën na tuddee Reug Reug doom, ëllëg seeni doom mën nañoo dem ba ànd ci farata yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bugguma di maamam, waaye dëkk ba mu dëkk day dëkku mbër, waaye kii dëkk ba mu dëkk aw ci loxoy mbër ay champion d'Afrique. Ñu dem ba téye ci làmb, téye làmb. Daouda Fall fu mu nekkoon? Géejawaay. Alioune Fall fu mu nekkoon? Géejawaay. Alioune Seye fu mu nekkoon? Géejawaay. Balla Gaye fu mu nekkoon? Géejawaay. Mu jóge Canaba ñëw wàcc Géejawaay, am dalu bu wóor nag, ba pare dem nag fa làmb fa ñu sampoon làmb tukulóor, xam ni koo tuddi champion bëre na fa, mu dem dëkk fa ci kër ndeyam ju baax ja Adja Waré Sarr. Ñaari làmba daje kii boo nee Ibra Ndiaye rahmatullah alayhi, ni Sambay Sall, ni seeni Mbay Ndiaye, ni Modou Jenn Raay Sigaar, bul andi Ablaye Kébé Raay Sigaar, bul andi Ablaye Diouf Fall bàyyi ma njoon, bul andi ndaata, bul andi njaata mi nga xam ni moo meññ yaayam, bul andi loolu déedéet. Mbër day fekkente. Tey làmba dem ba ñoom ñu fekkante. Kii toog ni man fii la, kii ni ko man damaa bëgg ñëw fekk la si fii nga toog ni mana.
Pathier, loo leen di wax? Loo leen di wax ñoom ñaar jëm le 29?
Ñaar yu yaru, ñaar ñu gore, ñaar ñu musul yàq làmb, ñaar ñuy apaiser tension ci làmb. Kii lu mu métti métti bu gaayam jógee ma nga leen naan nii dal leen, moom guy. Kii lu mu métti métti ma nga naan dal leen. Da ngeen bëggoon a daje. Réew mi yëpp ku nekk di leen seet di wax fan ngeen di daje, kañ la ñuy daje, ñooñu kañ la ñuy daje.
Da nga leen ñu laaj
Sénégal
Entertainment Group
ñëw ni Mao Cissé génnal, Loolu bi metti na, mu génn, ñun ko mun leen fu ma jëm, ñun ko demal seeti Reug Reug, demal seeti Guy gi.
maay tëgg ndaje bi.
Mu ñëw seet si leen, Yàlla antu lépp mu baax, lépp dox. Ñu waxtaan ak seeni manager, manager yi bokk ndey ak baay, mbër yi bokk ndey ak baay. Bu ñu nee association des lutteurs en activité, da ngay génne Guy.
Déedéet.
Da ngay génne Reug Reug.
Déedéet.
Ñu ni regroupement des managers. Da ngay génne Paal.
Déedéet, mënut ne.
Paal a yoroon kii. Tey moo yor kii. Kii gore seede ko seede bu rëy.
Ndeysaan.
Ñu musul lekk sama dërëm.
Rafet na.
Pourcentage bi mu moom, bu ñu ko yëkkatee jox ko ko, danaan déedéet, Mor fa damay sama mag, dama koy xaaj, demal ci grand bi mu xaaj ko, mu jël lii nga indil ma lii.
Loolu goro koy def.
Mor Fadam bi mu wàccee fii, Sanjambur numéro 2 la njëkk a tudd, mais bi mu wàccee fii kër Alaaji Matar Diouf, tali bu bees fa la nekkoon suñu biir koñ. Kon écurie Pikine mbooloo bii nga gis ñoo njëkk a dalal Mor Fadam. Ñuy dem ba mu dem Mermoz, ñuy dem ba mu dem championnat d'Afrique, doon champion du Sénégal, doon champion d'Afrique en lutte gréco-romaine, en lutte libre, en lutte olympique, ñëw nekk champion it ci bëre bii xam ne ñoo ngi koy def muy lutte avec frappe.
Tubarkalla.
Formé kii, kii doonu mbër gi, kii ñu formé mu tarbiya mbër gi, ki doonu mbër gi buñ ko booloo kii tarbiya mbër gi moo ñu leen boole wàcc ñu gaay. Kon addina yëpp a ngi leen di xaar. Xasante bi ngeen xasante, kii ni bu ma la jàppee, kii ni ko duma sa morom, maay sa mag, moytuma laa jël ñu fi awoon ni ma danañ ma freiné. Kii ni ko maa ngi ñooñu du ñu benn, kii ni ko xam naa ni yaa ngi ñoom du ñu benn, say qualité nangu naa ko lool, waaye ay bu bis ba.
La ilaha illallah.
Sénégal Entertainment, ay bu bis ba Reug Reug, bu bis ba nooy def?
Bu bis baa lu may def, ah, ñaan Yàlla suñu borom rek may ñu ndam.
Guy gi bu bis baa nooy def?
Duma ko daan ko ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Laa ilaha illallah.
Maa ngi ñaan Yàlla daan ko. Guy gi looy def? Mu ni danaa ko duma, dinaa ko daan. Foo ko musa waxee def nga ko, foo ko musa waxee rek sunu borom ànd na ci ak yow. Moom it ku mu ni daan ko moom a tax a jóg, sunu borom ànd na ak moom ca loola. Kon dogalu sunu borom bu ñëwee ci yéen ñaar, sportivité ba cay am nan lay demee? Ndax da ngeen def fair play bu boobaa? Guy gi yaay mag.
Waaw, kooku moom man kenn ku ne xamee na ma, bu ma la daanee sax ma la yëkkati.
Reug Reug.
Waaw.
Waaw, Yàlla def na man ñu ma mës a daan yëpp dama leen di ñëw tamit yëkki.
Non, man
Nga ne lan?
Man ku ma ñu ma mës a daan, ñu ma mës a daan laa la wax.
bokk ci kii.
Buñ ma daanee damay ñëw yëkki leen si tradi, waxuma pour arène simple laa wax.
Ñu nga daana ren.
Ñu ma daan arène, bu ma leen daanee damay dem sama yoon.
Lu tax loolu?
Lu waral loolu?
Waaw, mais du xam nga lu waral loolu mooy maanaam tey ji nit ki doo ko daan ñëw di ko akura lii. Balla Gaye Junior maa ngi koy nuyoo passage, noonu la ma defoon, dama kaa daan digal lii mu ñëw ba ma dem sama yoon.
Ca nga jaare ko daan dem sa yoon.
Laa jaaree ku ma daan non bi ma daanee Gris 2, bi ma daanee Gris 2 maa ngi moom saafonte nañ, maa ngi ko yëkki.
Ca nga jeex, ca nga jaare moytu loolu. Ah, kon yëkkati nga, kon yéen daal yëkkante ngeen di def. Kon fair play boobu daal dinañ ko gis ci yéen. Ambiance nag.
Waaw, ku xam Reug Reug si ambiance rek jarul ñu si wax ay ambiance.
Guy gi.
Waaw, man moom mënumaa wax suma bopp, mais su may chorégraphe wala man su ma ñëw ci làmb, loolu rek moom mooy seede boppam quoi. Man moom làmb lim laaj rek laay def incha Allah, surtout làmb ji nag incha Allah.
Mbaa doo tibb suuf si sa loxo ko.
Déggoo li mu wax, plateau bi sax am na muy demee bala mu àgg ñu ma wane sama bopp, munul ñàkk. Parce que làmb tax ñu xam ma quoi, te li ma xamee woon ba ma yoon nekk ci yoon bi du ma ko bàyyi ilaa yawmi diin, xanaa ma bàyyi làmb.
La ilaha illallah.
Yeah, mais làmb ji daf ma jaral lépp lu ñuy xalaat ci guy gi pour def ko dina ko def, lépp lu ñuy xalaat pour mu may ko ndam ci charia, ci jullit, nga def ko ci yoonu jullit, dinaa ko def incha Allah.
Tubarkalla.
Rendez-vous le 29 août.
Tubarkalla.
Reug Reug Umar Kane, donoy Modou Kane, donoy Buguma dogoy Tenes Ndir, donoy Modou Dieng, donoy Ibona, donoy Papa Ndiaye Ndiaate ak Ndaata, donoy Serigne Dogal, donoy Caaro yi ak fi penc yeeg ñaar nar a daje. Kan xale bi xam ni boo génnee fii ci Géejawaay jëm Kajoor wër réew mi, koo fi gis ku mu mën a doon mbokkam la. Ay mbokk yu bëri ci seeni biir. Nii la buur yi daan def, dajale mbër yi, am mbërëm ñu bërele. Tey Nuit de la lutte ñëw ni day bërele ak askan wi.
Kon daal groupe Futurs Médias ñëwati na, indi leen lu bees, wàccoo na ak yéen. Rendez-vous la
29.
Le 29 incha allah.
Ñeme woo li ngay wax xanaa.
Le 29 incha allah.
29 janvier wala août?
Août.
Rendez-vous kañ?
Waaw, mais loolu kay moom sama adversaire bu ko waxee rek.
Yaa ma koy wax.
Xam nga temps bi dafa.
Bu fekkee da nga ragal 29 bi nga wax.
Non, xam nga man moom maay.
29 la.
Maay borom le 29.
29.
Man maay borom le 29, waaw. Kooku dama naan tegal fii sama loxo. Maay borom le
Rendez-vous le 29 août, incha allah rabbi, di ngeen ànd ak Sénégal Entertainment ëmboo télévision bi nga xam ne mooy groupe Futurs Médias, ni leen mooy seetu askan wi ci diggante Omar Kane Reug Reug ak xale bi nga xam ni booy xool ñoom Issa Fam jëm Kajoor, booy xool Landing Diamé, booy xool booy ñaa, booy xool kaneen ak kaneen ku mu mën a doon, ñoom seeni faal ak ñoom seeni jeng waalo waalo ñépp seen ndono ngi nii. Kon ñaari ndono yi ñoo doon ñi xam ni ñoom ñoo fi mënoon doon, ñoom ñu boole leen ñu war a daje addina bi yëpp seetaan si leen le 29 août, incha allah rabbi.
Jërëjëf Potier.
Bu ko kenn wut.
Garde à vous. Tubarkalla Alaaji Maawo.
Xam nga malal combat bi lu tax mu xaw a doy.